Salaam, mais fii tey du yomb de. Fii tey du yomb de. Mais fii tey du yomb de. Mais fii tey du yomb de. Fii tey du yomb de.
Danga may jox wala dama lay jox?
Non, dama lay dañu joxante.
Mais Sénégal 7 yéen a mën ginnaaw Click Dakar.
Non, gis nañ.
Mais tey lan ngay ñaanal gaynde yi?
Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Amin waay.
Yàlla nañ Yàlla may ndam bu sedd guyu ah.
Amin.
Bu sedd xol.
Amin waay.
Ñu daal dem final.
Amin.
Daal di jubilé.
Wallaay.
Mais noo gisee liste bi?
Waaw, liste bi pour le moment man li ma gis baax na, ndax ñun Sénégal suñu effectif koo ci teg rek war naa mën a football. Donc tey ku ñu mën ci teg, defe naa ni Yàlla mën nañu mën a defal ndam, ndax am nañu effectif bu toll noonu. Dañ leen di ñaanal rek bonne chance non Lion. Kenn yow. Amin waay. Nga jekk.
Non, gis naa la nga def sa blouson. Voilà, ba tey ah maa ngi sama benn ko xëy ñu wax salaam.
Waaw, maaleykum salaam, siyaar nañ la.
Mayo bi dafa rafet.
Waaw, gisoo loolu de. Gisoo loolu bii mooy 812.
Mais 812 bi Moustapha, eh sa tur bi dafa neex.
Am jaama, ça va.
Ma papa Moustapha la tudd.
Ba li ngay wax maa baax, maa raw baax.
Mais tey lan nga gisee liste bi?
Ah, liste bi de kontaan rek, kontaan rek, bilaa wallaahi dañu kontaan rek, di xaar ñu indi victoire bi, ñëpp kontaan, ñu saluer rek incha Allah.
Ñaata nga yaakaar ne tey war?
3-0 rek baax na, 3-0 rek baax na, ndax door nañ leen deux fois ak tey, kon nekk 3-0 rek baax na, muy 3 bi incha Allah.
Mais yow sa blouson rafet na nag.
Waaw, mais man Non, mais naa la ko.
Kii blouson rafet na nag. Macha Allah. Mais na nga gisee liste bi?
Ah, nice, man ku wóor baax na. Man naa sama objectif mooy Krépin tànk mu ma jox lu ma bëgg rek. Nice, man Non, Kooku su ma la toogee di wax fii ay waxam damay du ma suur quoi, su ma xiifee rek damay nelaw.
Kooku gaynde la. vrai lion.
Krépin ba muy nekk Oslo du tey, jóge Oslo dem signé Norvège, Norvège ki bu ñu nee Salzbourg deuxième division, ah jóge ba dem Club Brugge, ba mu jógee Club Brugge dem yaa ma gën a xam Monaco. Kooku à suivre ni laa ko téye sama loxo, kooku maa moom démb la tey soog a ñëw.
Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Kooku dinañ gisee ay mbir la ko waa moo tax.
Incha Allah.
Bilaay.
Mais Ama.
Ah laaj.
Ama, noo gisee?
Bon, waaw, c'est trop nice ah. Nañu am xel mu dal rek, parce que équipe bi dafa nekk équipe boo xamante ne banc bi sax mun nañu rey équipe, waxuma la ak équipe bi. Donc dañ leen di ñaanal rek te di leen wax ni ñu ngi seen ginnaaw, on est de tout cœur avec vous, incha Allah ndam rek.
Mais tey ñaata lañu war a
Bon, xam nga lii teg fa jeexal la, lii teg fa jeexal la. Ndam moom noo ko amee baax na, mais nag ñaan nañu Yàlla dóor 2-0.
Mais Asiba namm nañ ko.
Asiba.
Salaamaaleykum. Da nga sañse. Salaamaaleykum. Bébé, ça va? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nga ànd ak sa bébé ngeen
Seetaan si waaw.
Mais bébé, ni ngay supporter dafa rafet. Ñaata nga bëgg Sénégal dóor?
Waxal 2-0.
2-0.
2-0.
Waaw.
Ok, ça va?
Ça va bien.
Noo tudd?
Man Adji Mati Kanté, madame Faye.
Macha Allah. Mais na nga gisee tey liste bi? Gis nga ko?
Waaw, ndam rek incha Allah. Yàlla baax na.
Ñaata nga bëgg ñu dóor?
Nañ dóor 3-0 rek, mbaa ñu def ko 3-1 rek. Yàlla baax na, xam nga Égypte moom équipe bu mag la, mais ndam rek incha Allah.
Mais nga def sa teint, def sa gloss.
Waa gis nga, waa gis nga.
Salaamaaleykum. Ça va? Mais bul daw, li nga sol dafa rafet. Non, lan ngay ko rek daanu sax. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Yow timido, yow da nga sénégalais nga, kii du sénégalais, malien la.
Tey
Xam naa li
parce que soo gisee nga ne malien la, moom la ngay wax moom muy reetaan parce que dafa bëri gàcce quoi. Léegi ñoo ngi jublu si football boo xam ne football bu serré la, demi finale, te bëgg naa Sénégal def ci fulla ak fayda, ñu indaale kaasu meew bi pour nit ñi mën a kontaan. Jërëjëf.
Allez, merci beaucoup. Salaamaaleykum. Léegi jëloon naa ko sànq, sama xarit la, jëloon naa ko. Yow yaa ne woon danga may jox score bi ñaata la?
Waaw, match bi de tey laa daa mel ni benn but kese la de.
Dégguma.
Benn but kese la.
Benn but.
Waaw.
Moo koy dugal?
Ah, ma daal ko juum ñàkk. Waaw.
Yow dinaa la wër après.
Ma déggoo ma maay isibek.
Noo tudd?
Man Mar Moussa Sarma Daawoon. Mar Moussa Sarma Daawoon.
Ah ok, macha Allah.
Waaw.
Mais nan nga gisee tey li nga xamante ne nii mooy liste bi, nan nga ko gisee?
Ah mais comme d'hab rek, comme d'hab rek, ñu ñaan Yàlla rek, mais benn bii bi daa mel ni pour ñu la sax, incha Allahu rabbi. Waaw.
Yàlla
Lu ma leer ba leer ni du yomb.
Du yomb moom.
Waaw. Maa ngi dégg gars yi di naan day yomb, day yomb. Match bi mun naa gën a métti. Match bi mun naa gën a métti.
Métti métti, Sénégal day gagné. Lu mu métti métti dañ jël ko. Barke Alxuraan, Sénégal day gagné. Amiin.
Te match bi Match bi mun naa gën a métti match Nigéria Maroc.
Barke Alxuraan bilaay.
Waaw.
Waaye lu mu mel mel mel.
Non, dina baax.
Yàlla yombalal. Yal nañ ko Yàlla yombalal.
Daal.
Tu supportes les Lions?
Oui.
Tu es sénégalais?
Oui.
Noo tudd?
Mamadou Dramé.
Comment?
Mamadou Dramé, Mamadou Dramé, waaw.
Mais lan nga gisee tey liste bi, gis nga ko?
Non, liste bi gisaguma ko, mais xam naa ne teg na lu baax.
Yow football Ban kii nga nekk?
Footballeur laa, waaw. Milieu terrain.
Milieu terrain.
Waaw.
Comme ñoom Gana.
Waaw, ñoom Gana.
Waa dégg nag.
Waaw.
Mais lan ngay wax?
Ah, joueur yi moom bu kenn flop daal, ñëpp assuré, ñëpp ñu assuré moom, ku ñu jàpp ñoo la mun. Parce que keroog Koulibaly ñu ngi koy gis ne moom assuré wul bu baax, parce que moom des fois taax li muy def. Waaw, loolu ak carton rouge bu mu jëloon. Te match bi tamit, match bële passé, boo seetloo joueur yi jël jaune dafa bëri, te bu ñu jëlaatee jaune duñu jouer final. Ñu moytu rek, ñu moytu carton yi. Ok.
Merci beaucoup, am na solo.
Merci. Waaw.
Allez, merci. Merci. Ah voilà, ñu xoolal leen ba tey, ñu duggal leen si biir. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo leen def?
Ñoo ngi fi.
Yéen a ngi noos.
Waaw.
Mais nan ngeen gisee tey ni ngeen di supporter?
Gis nga de.
Xale yéen a dégg nag. Mais lan nga leen di wax waa équipe nationale?
Bon chance.
Ah, ñaan Yàlla.
Yàlla baax na rek.
Ñaata ngeen bëgg ñu dóor?
2-0.
Dóoree 4.
2-0.
Suñ ko dóoree. Jàngi woo leen sax yéen?
Jànguñu.
Wàcc. Jàngoo leen, c'est sûr?
Oui.
Wóor na, leer na. Leer na kay. Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Amiin.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ça va?
Bien, merci.
Mais ni ngay supporter dafa naay.
Te pareeguma sax.
Eh, da ngay yokk yeneen drapeau.
Mi ngi fii ma denc.
Yaa bëgg sa réew nag.
Bii bi laay xaar mu dugg.
Macha Allah. Mais nan nga gisee liste bi?
Liste bi moom amuñu si benn, amuñu si dara luñ ciy wax wala luñ ciy expliqué. Pape Thiaw da nga ko jiital, dañ koy bàyyi mu def liggéeyam. Lu mu indi baax na. Léegi nag di ñaan Yàlla may ñu ndam bu set bu rëy ba pare sedd guy. Waaw, ñu feete victoire bi après. Loolu rek la ñuy ñaan.
Macha Allah. Ñaata nga bëgg ñu dóor tey?
Lii final la. Final dañ koy gagné. Loo dóor baax na.
Ko gagné.
Noo ko gagné baax na. Nañ gagné rek. Ok. Amiin.
Allez, merci beaucoup. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, monsieur?
Ça va bien.
Noo tudd?
Babacar.
Babacar. Gis nga liste bi?
Liste Lions yi. Non, gisaguma ko.
Non, gisagoo ko.
Non.
Parce que dañ dugalaat Jackson, am na ñoo xam ne nee nañ waru woon dugg. Nan nga gisee loolu, wax jooju tamit?
Non, mais Jackson war na mën a dugg kay. Joueur boo xam ne yaa ngi fële Allemagne. Xëy na raté na ay but, mais mun na dugalaat ah. Waaye Jackson joueur la, professionnel la. Xëy na peut-être dina rattrapé wu si li mu defoon. Mais nag dañuy ñaan Yàlla tamit li muy raté mu bañ ko raté quoi, mu dugal ko quoi. Waaw, Yàlla ñu am ndam quoi. Waaye Yàlla baax na.
Am nga confiance?
Waaw, bu baax. Waaye le moral est bon.
Ñaata nga bëgg ñu dóor?
Non, 2-0.
2.
Waaw.
2 rek doy na.
Non, 2 rek doy na, jarul muy métti.
Yaroo lañ leen di dóor deux de.
Waaw. Mais bu ñu yarul nag ñu defaral leen bagage. Waaw, ñoo far, waaw. Ok, incha Allah. Ok.
Voilà. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ah, ñu ndam lu ne. Salaamaaleykum.
Salaam.
Balaa bi moo ma neex, sa coiffure ni ko defee dafa rafet.
Waaw.
Waaw. Def kii bi nii, tent bi nii si côté bi.
Waaw, gis Noonu la demee nag.
Da ngaa dégg nag. Mais ni ngay supporté.
Waaw, gis nga, sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan di ñaan.
Gis nga liste bi?
Waaw, nice.
Nga ko gisee?
Waaw, sant rek, noonu liste bi xoolaguma ko quoi. Waaw.
Mais tey lan ngay wax, yeewoo nga ndam wala?
Non, instant yii moom nice moom, dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu tey rek, may ñu ndam quoi.
Incha Allah.
Waaw, gis nga.
Ñaata nga bëgg ñu dóor tey?
Non, bu dee ba 10 sax baax na.
Ba 10.
Waaw.
Soxor nga nag.
Non, daa war a saf.
Ah, bu def loolu.
Non, daa war a saf, dañoo war a gagné incha Allah.
Ah, Yàlla baax na.
Incha Allah.
Yàlla Yàlla may ndam. Ça va?
Ça va bien.
Naka mu?
Sant rek.
Yaa ngi cool.
Maa ngi cool.
Gis nga liste bi wala gisoo?
Gis naa ko, waaw.
Non, ci loo ko gisee?
Xel dal na de.
Nice.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mais ñaata nga bëgg ñu dóor?
Man trois rek. Waaw.
Yéen a soxor nag, yéen a def nu ñu gagné baax na.
Trois baax na, trois baax na. Ok, waaw.
Voilà, ba tey ñoo ngi salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ça va? Man dama la xaw a xàmmee de, ça va?
Daa mel ni de.
Yaa ngi si jàmm? Noo tudd?
Jàmm baax, Abass Kébé.
Mais doo sol maillot?
Maillot bi dama xawoon tàng sànq rek.
Ok.
Parce que
mooy nga gisee liste bi tey?
Tey kontaan laa ci def. Gis naa ne liste bi, Pape Thiaw li mu teg, sunu xel dal na quoi. Waaw, instant bi daal ñu ngi rafetlu kii bi, maanaam accueilliration bi nga xam ne la Sénégalais yi def ak taxawu bi. Ñu góorgóorlu, ñaan ñun ñëpp bokk doole, boole xol yi, Yàlla indil ñu ndam li. Parce que dañoo yàgg a dem di ñàkk. Kon nag wax dëgg Yàlla, période bi sunu période la, nañ góorgóorlu, Yàlla may ñu ndam incha Allah. Amal jàmm bu baax, jaajëf.
Ma tase fi ak mon frère Thierno Niang.
Yeah. Mais nu Mais nice.
Thierno, noo def? Yaa ngi noos?
Sant Yàlla.
Naka Sénégal?
Dóor mu daanu.
Gis nga liste bi?
Waaw, nice ah. Bon, c'est une bonne équipe quoi. C'est une bonne équipe. Le Sénégal a une bonne équipe. On souhaite tous que ñu jël affaire bi quoi. On a le potentiel qu'il faut pour le prendre. Yeah.
Ñu bëri di wax ni Jackson waru woon a dugg, nan nga gisee loolu?
Sénégal ñëpp ay entraîneur lañ. Mais le seul entraîneur qui fait foi, c'est Pape Thiaw. Ku mu neex nag mën nga commenter ah. Mais c'est lui qui a son 11 de départ, c'est lui qui sait ce qu'il doit mettre. Et c'est l'essentiel.
Mais tey ñaata nga yaakaar ne moom lañu war a dóor, Thierno?
2-0.
2. Yaa ko wax de, xam nga Dama lay wër si après.
2-0. 2-0. Ñu parier wala.
Waaw, après ñu parier. Maa lay fekk ñu parier. Thierno Niang, le frère de Pape Alé Niang. Salaamaaleykum. Lan ngay ñàngal nii di xëcc ay verre di yëkkati naan nii, luy problème bi?
Non, ñàngalu ma.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Noo tudd?
Assane.
Assane.
Assane Seck.
Ngay supporter tey?
Waaw, gis nga de, waaw.
Ok, nan nga gisee liste bi?
Ah waaw, mais kontaan rek ci Pape Thiaw, def na affaire bu nice. Plus tamit dañ bëgg a gagner daal, waaw.
Ñaata nga bëgg ñu gagné tey?
Nañ leen doon, on va gagner rek.
Incha Allah.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Kan nga bëgg mu dugal?
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Waaw, wala kii ki sant Ndiaye.
Iliman Ndiaye.
Iliman Ndiaye, voilà. Iliman Ndiaye tamit, mais Nicolas Jackson tamit, waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, kon am na ay attaquant yu baax. Waaw, mais.
Banc bi rek door na Égypte.
Waaw, banc bi rek neex na, waaw.
Salaamaaleykum. Salaam.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd?
Man Ibrahima Thiam.
Ibrahima Thiam.
Waaw.
Nan nga gisee liste bi?
Waaw, liste bi moom franchement kontaan nañ ci bu baax. Ñu wax leen ñoom ñu góorgóorlu, xam ne football bi du individuel, collectivement la. Képp ku am occasion boo xam ne boo ko joxee sa morom mu dugal ko, na nga jox ko mu dugal, mu am solo. Sénégal gagné rek mu am solo, mais Elimane moo dugal wala kii moo dugal, c'est pas importance. Ku si am occasion boo xam ne war na boo ko joxee sa morom da koy dugal, nga jox ko mu dugal. Loolu rek moom manqué Sénégal, mais du dara. Mais ñi
Ñaata nga bëgg ñu?
Waaw, mais nañ gagné rek, nañ gagné rek. Bu ñu sañoon nag ñu def 2-0 wala 3-0 incha Allah.
Yàlla baax na.
Waaw, ok, waaw, merci.
Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Ok.
Allez, merci beaucoup. Voilà, ba tey ñoo ngi fi nga xamante mooy place. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi place de l'Obélisque ba tey, muy avant match bi. Voilà, mu ngi noonu. Après ñu dugg ci biir rek, xooleen li nga xamante ne nii am na ci biir, parce que fi mu toll nii match bi 15 minutes moo ci des ah. Salaamaaleykum. Foo juddoo?
Sénégal.
Foo yaroo?
Sénégal.
Ana waa Sénégal?
Ñoo ngi nii.
Tey lan ngay ñaanal?
Ay, Yàlla may ñu ndam rek. Amiin. Incha Allah.
Ndam lu set.
Waaw.
Ñaata bii nga bëgg?
3 3-0.
Waa bëri.
Waaw, nañ def
3 daa bëri.
Daa bëri, match bi daa critique tey de.
Match bi daa naan.
Mais incha Allah 2-0 yu leer nañ lañ bëgg. Incha Allah, incha Allah.
Ni ngeen di supporter am na solo.
Baax.
Bëgg naa lii. Voilà, comme ni ko di gisee, ñoo ngi place de l'Obélisque.